Mooy bàyyi Sëriñ Mansoor, borom daara ya dem na, mooy borom daraja jee, borom limousine ba dem na, mooy bàyyi Sëriñ Mam Malik, mooy bàyyi Sëriñ Abib Si, mooy bàyyi Soxna Asisi. Ana soppi Sëriñ Babacar, waa kër Musalaay wayal mbay. Ana soppi Sëriñ Babacar, waa kër Musalaay wayal mbay. Sama soppe yi laay wayal mbay. Dara soppi Sëriñ Babacar, yéen laay wayal maam mbay. Dara soppi Sëriñ Babacar, yéen laay wayal mbay. Waa Mbul yi laay wayal mbay. Waa Mbul yéen bëgg mbay. Waa Mbul laay wayal mbay. Waa Mbul laay wayal mbay. Ku jaaxle woon demal mbay, faju aajo gaaw na fa moom. Boo jaaxle demal ca mbay, faju aajo gaaw na fa mbay. Laaj ko gaaya daan dikke mbay, fee ca biir Tiwaawoon mbay. Laaj ko gaaya daan dikke mbay, fee ca biir Tiwaawoon mbay. Maodo Si laay wayal yonen, Maodo Si laay wayal mbay, Maodo Si laay wayal mbay. Maam da baax laay wayal mbay, maam da baax laay wayal mbay. Maam da baax xol ba leer na lool, maam da baax ak a baax a baaxee, maam da baax xol ba leer na lool. Ana soppey Sëriñ Babacar, ana soppey Sëriñ Babacar, mooy maami Sëriñ Moustapha, mooy maami Sëriñ Moustapha Musta Si diin, mooy maami Sëriñ Moustapha, doomi Sëriñ Seex Si laay way. Ana soppey Sëriñ Babacar, wooy maam Mbay, ah maam Mbay, maam Mbay, ñun yow la ni sago, yow la ni tiitoro. Xale yi juddu ci ginnaawam gisuñu mbay te moom lañu gëm. Koo ci waxal mu ni sama maam, sama maam mbay laay bige man. Ana soppey Sëriñ Babacar, ana ñi bëgg Sëriñ Babacar, ana soppey Sëriñ Babacar. Mag ñee ko wóolu, ndaw ñee ko sopp ci seeni xol. Ana soppey Sëriñ Babacar Si Malik Mbay Si Mbay, mag ñee ko wóolu, ndaw ñee ko sopp ci seeni xol. Cofeelam ci Seex la ko Yàlla fay ci mbindeef. Sëriñ Babacar Sy Malik, ah Sëriñ Babacar Bakar rek dara maan aram loo maas kumba caam. Sëriñ Babacar Sy bugguma penda paate penda xaar Yàlla ma ca bopp coore. Sëriñ Babacar Sy Malik, Maodo seeko woo ni ko mbay si kaay jege si ma maa ngi waaj. Sëriñ Babacar Sy Malik Si, yow yaa yenu yen bi te wonkuloo mbay, sakku woo kula aw xanaa ni miik. Billahi yaa bëri ngor.
Barakallahu. Ku nu soxla woon moom, numéro yi yaakaar naa 76 153 59 12 wala 78 549 70 22. Tabaarakallaahu. Waaw, tabaarakallaahu. Tagg yonent bi nag mën naa wax ni dafa bokk ci sama deret, ci ñi comprendrewul, tabaarakallaahu. Ndax sama maam Demba Siini, Seydi Hadj Malick moo ko jox ijaaza. Tabaarakallaahu, lépp lu mu doon moo ko def. Sama maam Magay Njaay bi jur sama wayjur wu góor, moom it tabaarakallaahu boroom xam-xam bu rëy la woon, te ñëpp xam nañ ko ci yoon wi. Sunu famille nag daanaka bari na ay tàggkatu yonent. Sunuy papa yu ndaw dañ daan fowantu ay, dañ daan buñ di gën a nekk xale, dañ daan jël benn rajo, ñu koy nuyu, muy sunu imaamu dëkk, imaam Dame Ndiaye. Moom dañ koy xiirtal lu baree bari. Day jël benn rajo bu am benn micro, bu ko defee dañuy teg foofu rek daal benn woy rek lañ mënoon, yàllu walu bi. Ñun daal yàllu walu bi rek moom lañ daan fooye, tabaarakallaahu. Waaye mu mel ni xam nga Mouhamadou Ndiaye Jamil. Mouhamadou Ndiaye Jamil mag la ci nun, tabaarakallaahu, ndax sunu wayjur yi seen wayjur yi ñoo bokk. Ak Ahmadou Ndiaye, mu gën koo xam ci Mor Kumba borom Mbambor gi. Moom mën naa wax ni moom moo gën a yokk sunu cofeel ci tagg yonent bi. Mu Amadou Ndiaye Mor Kumba, moom suma mag la. Mor Kumba Ndiaye suma mag la. Dafay faral, daf daan faral di ma envoyé xasida, moo ko envoyé ni ma na mokk nag, waaw, na mokk nag, góorgóorlu ci téere yi. Ba bari na lu ñuy woyee Cheikh na Ahmada Tidiane, ak buñ koy woy yëg-yëg gi ñuy am ci moom ak cofeel gi ñuy am ci moom, moom moo ko def ci nun, ndax ci moom lañ ko royee. Muñ ciy faral di ñu ci bàyyiloo xel. Dugg gi nag daanaka bi ñu jugee ci daara ji 2013, bi ñu jugee ci daara ji daan Tiwaawan, daan nañ fa faral di dem ay programme, di woyantu, di ànd ak ñoom Pam Maxtaar, di nekk ci seen ginnaaw, ñoom Mor Kumba ak Cheikh Tidiane Mbaye, ñoom Pam Malick, daanaka ñoom ñëpp daayira ba ñu bokkoon di ko woy ñoom, ñun ca lañ daan teew di leen teewlu. Barakallahu. Waaye Pam Maxtaar lañ ci amal relation ak Mor Kumba, tabarakallahu. Tant bi mu njëkk a taxaw nag mi ngi nekk ginnaaw Tiwaawan, ñu koy wax Ndukkumaan. Ñoom dañuy faral di def tour fédération. Bu ñu defee tour fédération, dëkk yi ci tund woowu yëpp dañuy ñëw. Bu ko defee bu ñu aayee dëkk, dañ naan dëkk sàngam ñoom ñooy amee waxtaan wi ak woy yi. Tabaarakallaahu, Ndukkumaan fa lañ ko njëkk a defee. Waaw, ñun dey wax dëgg Yàlla mësuñu cee am ak mbetteel wala yu demee noonu, ndax nit ki booy dem bàyyi xel li ngay defi, waaw, jox cër li ngay defi, te nga mën li ngay def it tamit, defantu woo ko, yaakaar naa doo ca am benn tiitaange wala lenn lu la cay gàllankoor wala am ay nit yu la ci xaw a demee noonu, ndax yoon wi moom dafa xaw a doy waar. Waaye ku ci nekk defal li ngay def rek te gëm ko, incha allahu rabbi Yàlla dina la ci jàppale, tabaarakallahu.
Voilà, ba léegi rek mu ngi noonu ci xaaj yi Lamine, question réponse yi am na solo trop. Yàlla na Yàlla barkeel bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga dugg ci benn mbir dund ci ay naqar, léeg-léeg nga dugg ci benn mbir dund ci ay naqar. Bi nga duggee ci géew bi léegi, est-ce que dund nga ci ay naqar yoo xam ne mën nga koo wax?
Ah waaw, tabaarakallaahu, yooyu nag mënul ñàkk, mënul ñàkk, waaye du doon sax yu am solo lool, du doon sax yu am solo lool. Ay werante jàppal bàyyil yooyu mënul ñàkk. Lii laa bëgg, lii laay def, waaw, di nga ci dégg lu ne, waaw, gëmu kook, waaw, surtout xale la. Waaye man dama doon nit koo xam ni gëw ma xale, gëw ma xale. Dama faral di wax ni ku Yàlla dogal arafu alxuraan yépp dugg ci sa bopp, donte mokkaloo ko, doonatoo xale. Loolu leçon la. Fu ma dem dama koy wax, te loolu mooy sama gëm-gëm. Alxuraan ni mu toll, saxaaba yi ñëpp góorgóorlu ci dajalewaat ko ba mu mel ni mu mel. Yonent bi lépp lu muy lu Yàlla di wax ci moom ci alxuraan la ko def.
Yàlla li muy tere li muy digale lépp ci moom la ko def. Yàlla dogal nga fat ko ci sa bopp. Donte fotoo ko sax araf yëpp nga gisol ko sa bopp nii. Kooku rek dootoo, waaw, dootoo nekkoo gone.
Nekkatoo gone.
Moo tax bu ñuy wax xale la ak nangam yooyu, gëw ma ko daal, waaw.
Tabaarakallaahu, mu ngi noonu, kàddu yi am na solo ba léegi rek. Mën naa ne ay kàddu yu conseil mu ngi ci biir ci ñi nga xam ne léeg ñu gis ndaw bu dégmal tàgg yonent bi ñu koy xeeblu naan ay xale laa ko waru koo def ak nangam nangam. Tabaarakallaahu, te man sama émission yaakaar naa kàddu gi nit ñi miin nañ ko, dama naan leen ñi fi dem daara am fa 10 ans ba 15 ans bari na, am xam-xam pegu lu baree bari, ndax lépp kenn mënu koo pegu. Tabaarakallaahu, pegu lu bari bari.
Waaw, tabaarakallaahu, jikkoy tàggkatu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ku dëddu àdduna dëgg moo ko mën a matale. Waaye képp ku ci dugg rek nga jëm ci sa kemtulaay kartan ba bul dem place bu ñu lay xeebe, bul wax luñ lay xeebe, bul colin guñ lay xeebe, bul defit luñ lay xeebe. Ndax yonent bi tuutiwul. Képp ku jël engagement ni da ngay tagg yonent bi, ndax waxasil dawaaman madxa nuxbati haasimin tanaalu lazi tabxi min al fatxi wal yusri. Waaw, yooyu bihi naala maa naala rijaalun maratiban min al malikil allaami jallat anil xasri. Kooku ku ca buntu boobu tëjagun ko de, buntu boobu du tëju ba ilaa yawmi diin. Ku ci bëgg a dugg it da ngay góorgóorlu. Tabaarakallaahu, loolu laa amoon lu ma ciy wax incha allah. Waaw, tabaarakallaahu, yonent bi dafa yaatu. Nit sax mën na toog di ko tagg tout le temps te kenn du ko ci xam. Tagg yonent bi mën nga nekk sa néeg di ko tagg, mën nga nekk sa palaasu liggéeyukaay di ko tagg. Waaye xëy na ñi ko def métier itam dañ caa am yaakaar am bari na ci ñoo xam ni bokk am. Te yonent bi moom yaakaar naa du utukaayu. Waaw, boole woon ko ak métier mi daal mooy farata piir te moo gën itam. Waaw, ku ci liggéeyiwul boo amee temps nga dem, buñ la woowee bërëb nga dem. Waaw, waaye man de damay faral di wax ni sama liggéey day fonk naa ko lool lool sax. Waaw, ba tax na tagg yonent bi daal donte rëy na rëy na te foor na, waaye tam métier moom tabaarakallaahu moo jara jiital daal incha allah.
Yaa akramal kurama, yaa arhamar ruhama, yaa altafal lutafa, yaa barda akhraari.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا برد أقراري.
يا كاسف الداء والأسوى وأضراري، مفيد أبخوري أنوار وأسراري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
يا
ألطف اللطفاء، يا برد أقراري.
بالاختيار كما قد ساء جله إلى أحبة كانوا أخياري وأهراري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
يا
ألطف اللطفاء، يا برد أقرار.
مودلنا من لا يخيب عبدا جاء يسأل يا مانعا عن سؤال سبر أخرى.
Maodo ne يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء.
Woo ya
ألطف اللطفاء يا برد أقرا.
Maodo nee na Yàlla ya rabbana affar zallatina ya hadiyan zada li xaaris sari.
يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء.
Woo ya
ألطف اللطفاء يا بر أقرا.
Maodo nee na inni usitu bida illa tabiba lahu siwa allazi kulla yawmin sanuhu jari.
Maodo ne يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء.
Woo ya altafal
اللطفاء يا بر أقرا.
Maodo nee na waddaaw ya rabbi asnani wa adnafani ajil ihazatana ya khaliqul bari.
يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء.
Hoo Woo
يا ألطف اللطفاء يا بر أقرا.
Maodo nee na inni wa in kuntu aswani hudan nasati bimai afwika arju afla aqdari.
يا أكرم الكرماء
Woo ya arhamar Woo
الرحماء. يا ألطف اللطفاء يا بر.
Sidi El Hadji Malick nee na wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa mutiin zaidin bari. Wa rahmatullahi
كل الخلق قد وشي من فاجر ومطيع زاهد بار.
Woo Maodo ne wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa mutiin zaidin bari.
ورحمة الله
Def leen nii waay ah.
الخلق قد
Wasi'at, waaw.
من فاجر ومطيع زاهد بار.
Acca def leen nii wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa mutiin zaidin bari.
Malik ne ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد.
Sidi El Hadji Malick ne wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa mutiin zaidin bari.
Malik ne ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد.
Waaw. Sidi El Hadji Malick ne wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa mutiin In zahidin bari.
Tabaarakallaahu, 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 tabaarakallaahu. Neex na, bari na. Bu dee olof nga ne na rees ak jàmm. Yal na Yàlla barkeel bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne lii laa leen indiloon ci télé bi di Télé Palor TV. Tabaarakallaahu, mu mel nag waaxu waxtu bi waaxu na nag jëm ci jeex ba yegg ci tàq. Bu ko defee rek xam naa ñu bàyyiwaat Lamine rek incha allah mu jotale ay kàddu yi nga xam ne kàddu tàggoo la, tàggoo bu dul tàggoo, soppe yeeg xarit yeeg mbokk yeeg dëkkandoo yi ak ñi ko doon bàyyi xel di ko seetaan ci télé bi di Télé Palor TV. Bu ko defee nag ñun ñu tàggoo suñu tàggoo bopp incha allah rabbi ba beneen incha allah rabbi. Bisimilah Haji Lamine.
Ñu koy wax naan abal abbaasi yaa kanzal maali wa yaa faqra zamani bila misaali. Ah, kooku tabaarakallahu. Waaye comme temps la moom ñu yemale ko foofu rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant dëkk ba nu jógee muy Kër Moussa. Tabaarakallahu, bi ñu jotee affiche bi, wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi ak mahabba bi nu ñu ëmbal cofeel gi, estati yi tabaarakallahu ak ñaan yi rek moo ci am solo. Te gis nañ ñaan yi tabaarakallahu, ñoom ñëpp képp koo xam ne bi nga gisee affiche bi jël nga ko def ko muy sa mbir, ñii def ko PV, ñii def ko estati, ñii partagé ko, ñii ñaan ci, ñoom ñëpp amuñu seen fay. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla defal leen seen àdduna lépp luñ ci bëgg Yàlla mottali ko. Tabaarakallaahu, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rek mu mel ne nag heure bi jeex na, ànd ceeg Télé Palor TV, nuyuwaat bu baax a baax mbokki ñi ñuy bàyyi xel bu baax a baax, mbokki téléspectateurs yi xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax, ak mbokki téléspectatrices yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ñuy bàyyi xel. Waaye nag tey moom sa waay dama koy beral nuyoo rek, Pape dama koy beral nuyoo, ndax bi ñu ko nee boo kiiwul dañ lay dàq ba léegi ci la tàmbalee ñëw. Moom fu mu toll nii mu ngi ñëw, te moom mooy directeur programme bi, mu ngi fii ñëw bu baax a baax. Tey image yi ngeen gis moom moo ko jàllale. Moom nag du ma ko tuddee tur léegi, damay bàyyi ba ci kanam. Waaye nag di beral nuyoo sunu DG El Hadj mi nga xam ne moom moo nekk ci technique bi, yombalal ñu liggéey bi, wax dëgg Yàlla yombalal ñu émission bi ci wàllu en direct ba ñëpp di ko mën a seetaan, ba ci YouTube bi en direct, ba ci Face bi. Tabarakalaaw, yal na Yàlla fayal ñu ko moom tam nag, bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam, ndax dañ koy tiitaroo, di ko safoo, di ko ndamoo, di ko bégee. Nee na nit bu nitee, wax dëgg Yàlla, ka koy jox ndékki, di ko jox añ, di ko jox reer, bu dee nit la, saa yu jullee war na koo dogal ñaan, waaye moom mii dañ koo war a dogal ñaan. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu di leen bàyyiloo xel bu baax a baax bis bi nga xam ne bis la ci biir bis yi, bis bi ñëpp bisoo, bis bi ñëpp di xaar, muy le 11 décembre. Man Mouhamed Pouye mi sopp na bi, ndongo bi, taalibe bi, tabaarakallaahu, surga bi, war ci tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ci sama dëkk xeneen. Maa ngi ci woo ñëpp nag, képp koo xam ne seetaan nga émission bi tey, maa ngi la ci invité. Kaddu gi boo ko déggee jàppal na mooy sa kaddu invitation, mooy sa carte invitation. Maa ngi ci invité ñëpp. Waaye nag di beral nuyoo bu baax a baax imam yi, mboolem al ima rek ñu ngi koy ziyaara, di ko ñaanal bu baax a baax, ak chef de village yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Fépp soppe nekk rek ñu ngi koy bàyyi xel, di ko ñaanal, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko bégee, di ko tiitaroo. Tabaarakallaa, bis ba nag Alhaaji Maodo Malick Diouf doomu xinin ba mooy yor wàllu way yi. Waaye nag wàllu waxtaan bi maa ngi ko teg ci loxo Oustaz Omar Faye mu baax ma. Tabaarakallaa, ñenn ñi xam ko ci buur, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel baax a baax. Nee naa la boo bëggee dem Màkka, yoon bu gën a gaaw da ngay jaar yoonu Famba Ndiaye, yoon boobu moo gën a gaaw pour dem Màkka, ndax boo fa jaaree tëli ba ngay fëlee, tabaarakallaa, jaar yoonu sit ba rek fëlee ca aéroport ba. Kon yoon boobu moo gën a gaaw, yaakaar naa ne yoonu jam ñaajo. Kon yal na Yàlla barkeel, jaajëf leen baax a baax. Ñoom samay goro lan, nuyuwaat sama yaay Maymuna, sunu ñaari soxna yi, soxna Maymuna ma jigéen, nuyu ko, ziar ko, ndokkeel ko, bégal ko bu baax a baax. Sunu yaay Adama, yaay Awa, Baay Omar, nuyu soppe yëpp, nuyu leen, ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.